Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV. Cant ak ngërëm ñen na leen ci topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk nag ci xibaar yi wala sax jàngatu bés bi, maanaam nag élection présidentielle yu 2024 yi nga xam ne si lañ jëm. Daanaka mën nañ ne jàpp date bi képp moo si des, waaye daal am na luy ñuul si soow mi. Coow nag daal dina si juddu ba tax sax lenn si ay télévision ñoom daal ña ngay mel ni luy campagne daal ngir ñu bañ a amal élection yi. Xamuñu nag intérêt bi moom si ñan la, kan mooy féete intérêt, ndax sénégalais moom ñëpp li ñu bëgg mooy ñu organiser élection présidentielle 2024 mu jàll si jàmm, ñu wote ñëpp, ku nekk voté ki nga bëgg a voteel, ki ñuy tànn Yàlla dogal mu nekk njiitum réew mi mu nekk ko. Su ko defee élection yi sonn nañu si, mu daal di wëy, ñu daal di doxal wëy si leneen. Am télévision yoo xam ne nag ñoom dafa mel ni daal seeni débat ak seeni waxtaan, seeni émission daal lépp daal nekkul leen rek lu dul nag fexe rek daal élection yi daal bu ñu ko amal daar daar daar. Loolu daal jaaxal nañu baree bari. Loolu dinañ si dikk nag ak ay jàngat, question tamit dina si am nga xam yéen moom naka ngeen gisee mbir mu ni mel.
Sen TV damaa gis ñaari ndaw yoo xamante ne ak ñett ñoo xamante ci Sen TV dañ ma maanaam seen liggéey daal def maa xaw a jaaxal lool leen, ëmp na ma lool nag, lu ma jaaxal la. Toujours ma Ndeye Fatou ak Fatou Abdou Ndiaye ak beneen waa ji, du may fàtte tur wi, daf ñuy forcer forcément dañoo war a dem ci dialogue, ci waxtaan. Sénégalais yi nañ dem waxtaan, nañ dem waxtaan. Lan la ñuy waxtaan? Ñoom dañ ci insister rek. Pourquoi? Ma xalaat ban intérêt lañ ci am moment ji ñu toll nii tey. Buñ toogee rek xoolante ci bët, wax dëgg te Yàlla tax. Fi mu ne nii processus électoral gi toll na fi mu toll nii tey, tànn nañ ay candidat ba ne ñii ñoo war a dem. Ku ne xam na ni jafe-jafe am na ci loolu, ñëpp a ko xam, mais sénégalais yi accepté na, nangu nañ ne lii la Conseil constitutionnel def. Bu fekkee ne dañoo wax ne réew ci loi la war a dox, Conseil constitutionnel validé na, nee na candidat yi ñoo war a dem. Ñun nangu nañ ne candidat yi, ñi nga xamante dañ naan ne recalé, ñi nga xamante ne wóoral na ne élection yi suñu demee ñoom ñun ñoo koy gagné. Am ñoo xamante dañu wóoral na leen wóor Yàlla ne élection yi bu doon luñ doon sànni itam buñ ko jëkkantee duñ ko jot. Mu wóor leen wóor Yàlla ne duñ ko gagné. Yàlla nag lu ne mën na ko, mais am na ñoo xamante ne buñ gëntoon ne dañ sax gënt, buñ gëntoon gañe gële élection yi sax, buñ ko xëyee dañuy saraxe. Kon buñ demee ba tollu ci moment boobu, am ñuñ ci génne, am ñoo xam ne wóor nañ ne élection yi buñ ñàkk cee participer rek a tere ñu gañe ko, ñooñu génne leen, ñoom ñu nangu accepté ko. Mais ñee di forcer sénégalais yi dañu war a toog waxtaan, commencé waat processus électoral gi ci au nom de quoi? Seen wax yëpp foofu lañ ko hésité. Lii élection yi du jaar yoon buñ fi falee benn président. Non, c'est pas vrai. Kuñ fi fal ñu xam ne Sénégal yi ñoo la fal, ndaxte Sénégal yi ñooy dem ci bureau de vote yi dem wote, tan ki ñu yaakaar ne moom moo war, moom lañ am ne moom lañ moo bëgg a tan, ñu tan ko. Lii luñ fiy waxtaan daf fee amatul. Réew mi képp koo gis muy toog naan nañ toog waxtaan, luñ fiy waxtaani, temps bi di dem, kii loo dee war la fi war a quitter même pas un mois 10 jours. Ban temps ngeen di am ngir toog di waxtaan? Wala da ngeen a bëgg a jël waxtaan gi jël ko ci loi yi nga texte bi nga xamante ne moom la Sénégal moom mooy loi? Est-ce que loolu c'est normal? Il faut nit ñi sérieux, il faut nit ñi wax dëgg te Yàlla tax, liggéey réew mi ngir dëgg, ànd ak sérénité, mais pas ñu bëgg a jàpp réew mi, ku ne xool interpréter wax bu ñëwee mu interpréter ko ni ko neex, bu mu yaakaaree ni kii intérêt ma ngi ci, mu waxal ko ci ngir laaxaale ci Sénégal yi. Pour lan? Ñoom ban intérêt lañ ci am? Ban intérêt lañ ci am? Tey processus électoral gi tey buñ ko tey ban temps kan la ñu jox mu organiser waat élection yi? Nee ngeen cour conseil constitutionnel bi normalut, nee ngeen ki ko war a organiser wóoluwu leen ko, ngon ngeen tasaarewaat lépp ne ki nga xamante ne yow mii ñu wóoluwut, yow mii nga xamante ne yaay conseil constitutionnel, yow mi ñu wóoluwut, Organiser na waat ñu élection yoo xamante élection yu leer lay doon. Yow mi nga xamante ne yow yaay président de la République, mi nga xamante ne kenn ci ñun wóoluwuñ la, xam nañ ne njuuj njaajkat bu mag nga. Yow nag yaay fi mu ne nii maître des jeux. Est-ce que loolu xel mu sel war na ko mën a nangu? Ngeen ne ko nga xamante ni kenn ci ñoom, nee ngeen kenn ci ñoom jubut, président de la République jubut, Conseil constitutionnel jubut, ministre de l'Intérieur jubut, Sénat jubut, ah, DG jubut. Ñooñu te ñooñu ñoo war a organiser waat élection yi.
Ñi ku ne ci ñoom daf koy interpréter nu ko neex, na mu bëggee ak nam ko neexee, noonu la koy xalaate. Ndaxte maître Doudou Ndoye buy wax, di nga xam ne am na xam-xam gaa, am na xam-xam dëgg, loolu kenn werante wu ko, am na expérience itam. Mais ñoom saa su ne bu ñuy wax, nga xam ne ñag patriotisme bi nekk ci ñoom day feeñ. Ndaxte gaa enfant ñuy egg le dee pour président Macky Sall war a fee mën a toog, lan moo xew ci diggante bi? Ana lan moo xew ba loolu war a mën a am? Loolu ngay njëkk a wax. Ndaxte maître Doudou Ndoye bu waxee ne président Macky Sall mën naa toog ci réew mi à partir de le 2, ndaxte teere kii te intérim bi, loolu donte ma loi mais interprété na ko nag ba war naa mën a nekk, ndaxte waruta woon na warta bàyyi réew mi ba keneen ñëw. Lan moo xañ rek mu lan moo xañ le dee moom am ku ko fi wuutu te coobare boppam la? Xam nga mbir boo koy, maanaam boo koy wax yow ci sa jëm bopp, dañ koy wax fa mu nekkee, mais doo xalaat rek ni nga xalaatee noonu la war a demee nga wax ko noonu, mais ci coobareem boppam la. Ndax mandaam dafa jeex, ñu ne ko organiser élection, élection am loolu de nga jox ki nga xamante ne moom la Sénégalais yi tànn def ko président. Kon loolu kay boo moom bu organiser wut wala ñu organiser bu pare mu yàq ko, kon moom ci boppam amatul capacité, amatul dayo bu war a toog di ko kii, ndaxte loolu coobare boppam la, nekkatul loi, coobare boppam la ko defee. Xam nga ci coobare boppam la ko defee. Ñoom nag loolu lañ nanguwut a wax, xam nañ ne loolu moo fi am. Du loo xamante ne réew mi moo tax mu téye ko, du réew, du loo xamante ne loolu moo war a am pour mu am, mais dafa doon loo xamante ne moom ci boppam moo ko sabab loolu boppam ngir loolu am. Xam nga ñoom ci seen jëm bopp, gis nga tappale gi ñuy def saa su ne, lu moom la ñuy yàq Afrique, toujours lii la ñuy yàq Afrique. Xool la la neex, atte ko na la neex, teg ko ci maanaam texte bu ñëw dañ koy xalaate nag na leen neex, nañ yaakaar ne moom la leen arrangé, du ñu waxe ko noonu. Ndaxte ku ne xam na ne tey la tax élection amul kan la validé nañ candidature yi, ku ne waaj sa campagne électorale ba desul dara lu dul dem campagne yi, suba ñu campagne, président de la République bi jël décision ne day annuler élection yooyu. Kooku kay bu toogee ci réew mi moom daa coup d'état, moom moo toogal foofu boppam, mais nekkul ne dañ ko fee leneen a tax mu toog fi. Amul lenn loo xamante ne may na ko mu ngir mu toog. Kon kooku amatul dayo war a toog ci réew mi ngir ba 2020, à partir de loolu de. Il faut que ñuy wax dëgg. Am nañ xam-xam mais duñ wax dëgg.